Li nu moom njirim yoo xamante ne ba ñuy xaar ak léegi ëpp na 30 at, wax nañu ko.
De façon globale, Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne war nañu xoolaat seen i ndàmpaay missionnaire ci ay combat yu wuute. De façon globale, loolu jaadu na. Bi ci des nag, bii boo koy traité, da ngay gis, da nga ciy sax gis gàcce. Fay nañ ñu nangam, awale ko ci suñu loxoy autorité. Autorité yooyu lekk nañu ko. Autorité yooyu tey, ñu bëri ci ñoom war nañu tiital ñi fi nekk tey pour ñii def effort fay leen seen ay droit, parce que ñu bëri ci ñoom dee nañ. Ñu bëri ci ñoom dee nañ, muy ñi nga xam ni xaalisu jàmbaar yooyu seen loxo la jaaroon. Sénégal amoon ci benn tur bu ñu ko respecté, mu ubbil ko lu am solo ci wàllu diplomatie ci jamono jooju, muy participation bi ñu defoon ci guerre Golfe bi. Ñu yóbboon 500 soldat, ñu wàcc leen terrain bu ñu xamul, jox leen ngànnaay yu jamono raw, boole leen nag nit ñu ñu xamul ak ay jumtukaay yu néew, ñu jàkkaarloog noonu bu ñu xamul fu mu làqatu te bare doole lool. Ñu ni Sénégal ay jàmbaar lañu. Xeex ba xeex bi jeex, ñu dem umra, seen roppalaan daanu, daanu gu lëndëm ba léegi itam. Diggante fi ñu doon participer ci xeex bi ak suufu Arabie Saoudite, nga xam ko, dem Médine umra ak si seen roppalaan daanoo, mu doon daanu gu nekk ci milieu bu xeex am. Waroon na laaj sax enquête ak ay questions yoo xam ni ba léegi amagul réponse. Yaa xayti mu laana, boo ñibbisee ñu gàttandu la. Bu ñu la wanee image yu bi ñu ñibbisi suñu jàmbaar yi, ay ndaw ngay gis, ay kanam yu ñëkk, ay kanam yu bàyyi seen ay nattangoo ginnaaw yu amul bàmmeel, ay ndaw yu bàyyi seen nattangoo yu tàkk ci roppalaan, ñëw ñu war leen a gàttandu ak xol bu sedd, jox leen li ñu leen fayoon, yokkaat ci laneen. Ñu ñibbisi, 93 ci ñoom des ci àll bi. Lim ba ci des ci ñoom, yaa xadi, ci ñooñu ñu fi desoon ñibbisi, 150 ci ñoom dee nañ. Kon xanaa kon daanaka 200 jirim ñu ngi fi. Ay kër yu tas, ñeneen seen i jabar dem, doom yi gisul seen baay, xamuñu seen baay, am ci ñu ñoo xam ne seen jabar seen ginnaaw la ñu am doom. Di lay rasul alayhi salaam bi hakimil hakimin. Ñii fi nekk nii, bu ñu xamee ni ñi xaalis bi teg woon ci seen loxo dee nañu tey, daañu bàyyi xel ci ñii pour jéem a indi solution ci seen dossier. Lu ñaaw ñaaw, lu ñaaw dafay ñaaw rek ba faaw.
Mansour, ay liggéeykatu autoroute à péage bi, ñoom li ñu bëgg mooy ñu defal leen ay contrat ginnaaw 3 at yoo xamante ne liggéey nañu ko. Seen lim egg na ci 300. Ñu ngi liggéey kon ci axe AIBD, Mbour, Foundiougne, Ila Touba. Ñoom ñi le li ñu xamle moo di bëgguñu kon liggéey ak société intérimaire Tara bi nga xamante ni daf leen bëgg a signéloo yeneen contrat yu bees, tëral ko ci diirub 3 weer. Ñuy xamle ni li ni mel du dëgg du yoon. Ki ñu dénk seen kàddu di Macky Sall di artu ci président Macky Sall ngir mu jàppale leen.
Mais dañoo xëy du jour au lendemain, le 28 février bi passé, ñu indil ñu benn société intérim bu tudd Tara. Fekk avant ñuy indi société intérim bi, signé woon nañ nag 3 ans ak ñaari intérim yu différent, benn bi Intélimane la, benn bi Makinos. Léegi bi ñu indilee Tara bi nii, ñu ne ñu carrément ne seen contrat yi jeex na. Léegi li gën a doy waar dans tout ça, Tara bi mu ñëwee moom daf ñu imposer benn contrat de 3 mois. Contrat de 3 mois boo xamante ne nii, li ñu ci njëkk a jaaxal mooy ba mu ne asalaamaaleykum rek, dafa dàq 100 personnes, rétrogradé ay doomu aadama. Am ñoo xamante ne dañoo nekkoon ay gestionnaire, ñu wàccee leen. Am ñoo xamante ne dañoo nekkoon chef d'équipe, ñu dàq leen. Ñenn ñi ñu humilier leen, bokkuñ sax ci liste bi. Ba ñu yuuxee ñun, ñoom it xam ne lii doxut, ñu dem changer.
Mu nga kon Abdoulaye, 300 agents lu liggéey 3 at, ñu bëgg leen defaraat contrat 3 mois, loolu la ñu ne duñ ci ànd.
Dëgg la, defe naa ni ñoom wax nañu dëgg, parce que itam il faut ñu xeex li nga xam moo di précarité des emplois au Sénégal. Et parce que itam Sénégal, lu bari boo koy gis, daanaka pour nga gis ñu ne nit ne signé naa li nga xam moo di contrat durée indéterminée, defe naa ne lu yées la. Il faut que quand même ñu xeex ba nga xam ne CDIsation boobu dafay nekk une réalité patente dans le monde de l'emploi au Sénégal. Il n'est pas normal nga nekk prestataire, wéy di nekk prestataire, di signer ay CDD yu dul jeex. Dama ne nag il faut quand même ñu xool par rapport ak li nga xam moo di structure yi nga xam ne surtout ay structures yu rentable la. Parce que autoroute, def naa ñi say liggéey ci péage bi di fayeeku ñu leen di fay wala boog leneen, def naa ni war nañu mën a xool ndaw yooyu par rapport ak li nga xam ne mooy programme yi nga xam ne ñu ngi koy lancé di xëyu ndaw ñi. Mais xëyu ndaw ñi, la sa gën a wóor mooy préserver emploi boo xam ne existe na déjà. Waaye bu fekkee ne emploi bi existe déjà, yaa ngi koy précariser, di xool nit ki naka nga koy wéylee, defaraat ko trois mois de contrat, wàññi neen ni, signalaat ñeneen ni 4 mois de contrat, wàññi neen ni, et cetera, et cetera. Damay ne effectivement loolu moom dafay nekk mbir bu jafe. Waaye nag ñi nga xam ñoo ko sekk, nañu xool ak seen direction, état bi jàppale leen, wéy di leen jàppale, ministre de tutelle bi jàppale leen ak autorité centrale yépp.
Ñu xool effectivement ndaw ñi siy liggéey, naka la ñu mën a fexe ba nga xam ne seen jumtukaay googee daañu si mën a jaruñu. Te jaruñu bi dëgg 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 mooy ñu embaucher la, ñu am contrat à durée indéterminée par rapport ak nombre bi nga xam ne entreprise bi mun na ko attan na ko, mun na ko supporter financièrement, mais également du point de vue global lié justement aux emplois.
Et justement Mansour, ñoom sax ñu ngi woote arbitrage bu président Macky Sall.
Xam nga société bii fi nekk yi ñu koy wax Tra Consulting, laataa moom am na yeneen ñaari société intérimaire yu jiitu woon. Benn bi mu ngi tudd Maki Nous, chinois yi boobu lañ njëkk indi. Moom mooy deuxième bi. Ni ñu leen di liggéeyloo, dañ leen def ay ñeenti groupe: 8 heures 14 heures, 14 heures 18 heures, 18 heures 22 heures, 22 heures fajar. C'est-à-dire que façon exploitation boo xam ne lu mu guddi guddi ñu ngi ci kaw tali bi. Chaque société intérimaire bu ñëwee liggéeyloo leen ay at, ñu xam ni bi yoon embauche moo ci tegu wala contrat bu baax. Chinois yi dem indi beneen société intérimaire bu ñu xamul fan la cosaanoo. Te liggéey bi yëpp ñoo koy def. Bi ñu demee ba xam ne nag ñoom ñu ngi commencé yeewu ci ku bees kii ñëw, nga xam ne dafa ñëw moom, ku amoon contrat wu un an bi ñu doon xeeb ak néew, mu wàññi ko def ko 3 mois. Wàññi salaire yi, xool ñi jàng nekk intellectuel ci ñoom, ñu dàq leen pour bañ kenn kaas. Jamono jii ma may wax ak yow, njiital Ageroute mu ngi ci yoonu Mbuur bi di baagante, di xool situation liggéeykat yi ak xool ñan ñooy kaas, ñan ñooy jéem a toj kaani pour ñu liquider leen. Ay doomu Sénégal mat nañu 300. Ay Sénégalais complot ak ay Chinois, ñu ngi fayeeku salaire yu baax, ñoom di tëdd ci seeni lal ak seeni clim, di dawal seeni oto yu tooy te duñu tous du leen ci fekk. Ñuy liggéeyloo ay ndaw yu jàng, ay maîtrisards ñu ngi ci ñoom, ay licenciés ñu ngi ci ñoom. Ñoom ñëpp ñu boole leen di leen bundu xataal ci anam gu ñaaw goo xam kenn du kaas. Société bu bees bi di Tra Consulting yàgg gu fi, ñu ngi koy soog a jox pour mu contrôler situation liggéeykat yi. Salaamaaleykum, mu commencé leen intimider, di leen napp, di leen bundu xataal. Te ñooñu tey, jeunes yooyu, bu ñu woon tekk bañ a liggéey benn fan, kenn du dem Touba, kenn du dem Mbour. Ñoom ñooy exploiter tali bi. Boo fay jaar ay minuit, man heure bu nekk dama koy jaar autoroute bi, minuit, 1 heure, 2 heures, 4 heures, 5 heures, waxtu wu mu man di doon, am na ñu taxaw di liggéey ak yow, dañuy fanaan. Nga gis leen ak coono, gis leen ak kanam yu ñëkk, gis leen nit ñi ay ndaw yi ñu war a taxawu la. Mënoo romb te waxuñu la grand, est-ce que jëmoo quelque part pour yóbbaale kenn ci ñoom. Amuñu sax auto personnel. Comme xam nañu am nañu ay car la ñu koy. Ila Touba la, diggante Touba ak Thiès, diggante AIBD ak Mbour, diggante Thiès ak AIBD, du ñu am benn auto personnel boo xam ni heure bi équipe bii di wàcc dañ leen di indi comme Ciments du Sahel. Noonu la ñuy def bu ñu xamee ne ñoom Ablaye Mbow 16 heures la ñuy wàcc, ñi leen di remplacer la ñuy jëli 14 heures, balaa 16 heures ñu ëgsi jël seen ay place, moo ñeekuwaat ak ñu wàcc yóbbuwaat leen. Kenn du ci kaw tali bi lañ leen di jëlee. Mais xeetu bundu xatal gi, xeetu napp gi, xadi na ci presse bi yépp impliqué wu. Mënoo ñëw ci réewum jàmbur, implanté fa, ñu jox la suuf, jàppale la ci financement, nga koy exploité ci waa Sénégal ba noppi jàpp ay doomu Sénégal di muucu seen ay deret. Loolu laa ni du dëgg, du yoon. Te gis nga ndaw yi boo leen fréquenté di aw yoon, gis ni ñuy liggéey, nga xam ni amuñu benn yërmande ci ñoom. Société bu bees mi xaw ma Tra Consulting la xaw ma na xoolaat gestion am. Parce que ni mu continuer def booy duñ ko bàyyi muy jàll, daañu continuer def ko face di ko dénoncer ba luñ ci góobee gar ko. Parce que itam du yoon, mënoo fekk ay contrat un an nga wàññi ko 3 mois, loolu mooy lan?
Dëgg la. Mansour, ñu wax nag ci législative yi ñuy jël, révision liste électorale yi nga xamante ne mu ngi war a ñu ngi ko war a ndax képp dimanche bi ñu jëm. Waaye Y'en a marre, ñoom li ñu bëgg mooy ñu yokk ci 15 fan. Naka noonee la ñu dem niki tey ci suba ca ministère bi ñu dénk wàllu biir réew, daal di fay déposer boobu les requêtes. Bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur bi, li tax ñu bëgg loolu le mooy dañoo nemmeeku ni ñàkkub communication dafa am jëmale ko ci ndaw yi dem inscrire. Ñu nemmeeku itam ni ñiy dem di inscrire dafa néew noonu. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom seen enquête yi ñu def, ñu ond ci Alioune Sané.
Liñ ci seetlu mooy sénégalais yi xamuñu li xew, xamuñu, jotuñu info yi war pour que ñu xam ni war nañ def loolu. Ñu ci bëri, surtout ndaw ñi, daanaka booy wax ak ñoom da ngay gis ni xamuñu, en fait xamuñu lu géej gi di riir, xamuñu ni ñu ngi ci période inscription sur les listes électorales. Ñu am aussi ñu bëri ci ay citoyens yi nga xamante ni wax nañ ñu ni am nañu ay jafe-jafe wu ay commission yi nga xamante ni moom lañ jagleel bindu bi que mu mën a nekk ci seeni gox-goxaan yi. Donc loolu yëpp waral na ñu jàpp ni état bi nga xamante ni normalement moom moo waroon liggéey pour que citoyens yi ñu jot information yi ni mel, que mu Toxal clôture bi pour que sénégalais yi li ci ëpp ñu mën a inscrire, mën a participer ci élection yi ñu jëm.
Ndax sàkkuteef bu ni mel mën nañu leen koo nangul di laaj bu ñu taxaw samp jébbal ko kile di Youssou Dawo, mu di ab expert électoral. Moom mi la moo xamle moo di lu mën a nekk la ñu daal.